Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna si laaj bi mu laaj te mooy ki nga xam ne da doon julli ba ca ñetteelu rakka ba mu tari fatiha, ginnaaw ba mu teg ci aw saar, kooku lan moo ko war? Kooku dañ ko wax ne ko dara wër ko, du sujjóot, du def dara. Moom loolu mooy li sëñ bi wax ne wa ma ala man bi qunutihi jahar shay'un walakin amduhu kurhun dahar ka zaidin fi rakaatayni suura anil axiratayni fil mathura. Mooy koo xam ne daal dafa doon julli suba masalan di xunuut, xunuut bi mu war koon a wax ci suuf far wax ko ca kaw, kookee dara waru ko. Waaye nag tey gi nag gënul, boo ko tayee moom ñu sib ko. Waaye ki nga xam ne itam dafa dem ci ñetteelu rakka waroon ca jàng fatiha kese, mu teg ca weneen saar, kooku it ba tey dara waru ko, du sujjóot, du def dara. Waaye nag gënul ba tey, li gën mooy ngay tari rek fatiha kese. Léegi nag li mu wax ne bismillah ji daa mel ne moom da ci jublu fatiha. Bu fekkee fatiha la jublu ci bismillah foofu baax na. Bu fekkee nag daa jubloo wax ne booy tari da ngay tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, loolu moom mi ngi aju ci maanaam ngir moom ne ak kër gam bokk rek. Ndax noonu bu dee sun ngir mi ngirum Malik, liñ ci gën a tànn, murid yi liñ ci tànn ñoom mooy duñ wax bismillahi rahmaani rahim ci biir julli farata. Duñ ko tàmbalee, dañ tàmbale rek alhamdulillahi rabbil alamin. Teewul nag am na yeneen ngir yoo xam ne dañuy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Am na itam ci biir maliki yi ñoo xam ne ci maliki lañ, waaye teewul seen sëriñ moo leen ko digal. Lu mel ne yaakaar naa Tijaani bu ma juumut, ñooñu nag ku bokk ci ñoom mën ngaa def la ñuy def. Kenn ku nekk am nga say tegtali bopp, yaakaar naa mën nañ ko gàttal foofu. Asalaamaaleykum. Sëñ bi laaj góor jigéen day moom góor jigéen, xam nga bu ma xamee liñ ci jublu mooy koo xam ne góor gu see góor, bu fekkee loolu lañ ci jublu day moom loolu moom ci lislaam lu xaraam la, lu xaraam la loo xam ni borom xam-xam yépp maase ci xaraamal ko. Sunu borom ci alxuraan da ko tudde faaxisa ak munkar, ataatuuna al faaxisata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamina. Feneen mu wax ne wa taatuuna fi naadikum al munkar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na ñi nga xam ne ñoo koy jëf, mooy góor gu see góor, wax ne man wajadtumuhu yaamalu amala qawmi luutin faqtulu lfaaila wal mafula bi. Waaw, xadis boobu imaamu Tirmisi moo ko nettali. Kon moom lu xaraam la loo xam ni am na beneen riwaaye boo xam ni itam da caa wax ne urjumul a'la wal asfala urjumuhuma jamian. Loolu mooy nettali bi Ibnu Maaja te nettali, mooy nañ leen jam. Jam nag waaw rajmu ci lislaam. Léegi nag foofu dafa am ak teqale, mooy maliki yi ñoom dañ cee taral wax dëgg yàlla, xanafi yi ñoom dañ ne maanaam la seen la ci gën a wér ci ñoom mooy nañ ko yar rek. Ki nga xam ne daa jëf-jëfi loot, mooy daa sëy góor ne moom. Bu dee maliki nag kooku moom dañ koy rey, dañ koy rey, moo xam amoon na soxna wala amul soxna, moo xam ixsaan am na wala amul daal. Moom dañ ko lëkkale comme njaalo rek la, daa gën a tar nag njaalo, ndax moom bu dee maanaam jëmmi daal sëy góor daal, loolu moom dafa rëy lool ci lislaam. Daa mel ne wax nañ ne sax saxaaba yi dëppoo woon nañ ci, am na ijmaa ci ne ab loot yi dañ koy rey. Léegi nag moom it pour nga xam ne kii góor ak góor sëy na moom faw li ñu wax ci njaalo rek moo ci daje, mooy benn moom mu saxalal ko boppam, wala ñu am firnde, mooy ñeenti seere yoo xam ne gis nañ kenn ku ne gis nañ góor gi ñaari góor ñi di seq la ñuy seq, kenn ku ne tegal sa bopp sa bët. Waaw, bu ko defee nag bu dee ku ñu forcé moom deesu ko jam, deesu ko rey, bu dee xale deesu ko rey. Kon loolu mooy àtte bi. Léegi nag moom buñ koy rey ak buñ koy jam dafay amee maanaam ma xadd lañ koy xadd dañ koy rey xaddan, mooy reyub géttan lañ koy wax ci wolof. Deesu ko rey kufran, waaw, deesu ko rey kufran, duna xatli kufr na ko sëñ waxoon ca ci maanaam xatlul kufr ak xatlul xadd bokkuñu. Xadd daal Moom kiñ ko def kooku ab jullit la ba tey ci li ma jàpp, nga xam ne moom dees na ko sang, dees na ko sang, dees na ko suul ci armeelu jullit ñi ni ñuy suul ñi ci des ñëpp, ndax jullit la bu mooy Yàlla, bu def lu xaram lu sabab ñu rey ko. Xabroom itam dees na ko jégénal, mooy yëkkati ko niñ ko defee ñëpp, dees na ko jëmale penku moom it, dees na ko donn mu donn ñu ci des. Daal xadd moom loolu la ñu wax ci ki nga xam ne moo ko def, mooy koo xam ne góor gu ñaar góor gu see góor te firnde ya daje ca bañ war ko rey, buñ ko reyee ba noppi xadd lañ ko rey, reyub xadd. Xaddan mooy géttan rek, mooy teewut nekk, teewut jullit la woon, dafa def lu xaraam rek bañ rey ko, comme njaalo dafa kon doon nag njaalo moom lee ko gën a diis, muy góor gu see góor. Bu ko defee nag moom jullit la bu mooy Yàlla, bu def lu sabab ñu faat ko, buñ ko faatee des na ko suul fi ñuy suul jullit ñëpp. Loolu de la jàpp ba keroog may gis leneen nag, gisuma fenn daal foo xam ne wax na ne des na ko desu ko suul ci armée la jullit ñi, ndax moom xadd lañ ko rey, rey bu xadd. Bu ko defee bu doon jigéen a ko def, jigéen ak jigéen fi ne bu fekkoon ñoo jéem a jaxasoo, loolu ba tey mooy li ñuy wax musaaxaqa. Waaw, moom it dañ ko jàppe comme njaalo, waaye nag xadd amu ci, mooy ki ko def, jigéen ñi ko def fi ne ñooñu duñ leen rey. Waaw, ndax foofa ilaaj du ci am, ilaaj xëy na njàng dinañ ko xam, du ci am. Waaw, moo tax bu doon jigéen ak jigéen la moom kenn du leen rey, xëy na des na leen yar rek, mënees na leen yar, aaye leen ko, ndax lu xaraam lañ def, mook njaalo itam sorewuñ loolu, waaye rey du ci am, amul xadd. Waaw, yar ko daal lañuy def moom jigéen ñooñu. Waaye loolu day aaj itam mu am ay seere, ñaari seere yu maandu, waaye duñ ci sart sax ñeenti seere, boobu ñaari seere rek lañuy laaj. Loolu daal mooy li ma ci jàpp, wallahu taala. Salaamaaleykum. Ba tey soxna si laaj yi nga xam ne moom lañ war a def boo jullee ba noppi, yooyu de yu bari la, am na ci yoo xam ne ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko, te mooy yi ñëw ci sunna si yonente bi, ak yeneen yoo xam ne nag ay ñaan laaki tudd Yàlla yu am solo yoo xam ne nit ñu baax ñoo koy indi. Yooyu nag moom loo ci mën a am rek te saxal ko, loo ci mën a jël lum tuut tuut rek te nga saxal ko moo gën jëlandoo yu bari te doo ko mën a saxal. Bu dee yi nga xam ne moo rot ci sunna si yonente bi moom mas na ci tudd lu mel ne ci xadis bi imaam Muslim nettali, te soxna Aïsa radiyallahu anha wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu masa julli ba noppi la muy njëkk a def mooy jéggulu Yàlla ñetti yoon. Moo xam day wax astaghfirullah alazim wala astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Yooyu yëpp ay jéggulu loo ci wax rek baax na. Nee na bu noppee teg ca allahumma anta salaamu wa minka salaamu tabaarakta dal jalaali wal ikram. Ba tey ñëw na itam ci xadis ba wér ne Mughiratu bnu Shu'ba mas naa bind Muawiya ne ko yonente bi te sallallahu alayhi wa sallama bu masaa julli ba noppi da cee teg ne day bokk na ci li muy wax ginnaaw bu jullee mooy laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, allahumma la maania lima a'tayta wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Loolu itam rot na ci xadis bi Buxaari ak Muslim yëpp nettali. Ba tey itam am na yeneen yu rot, mel ne am na xadis boo xam ni dañoo wax ne fuqaraaw yi ñi ñàkk way ñàkk ñi ñoo ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dhahaba ahlu dusuuri bi darajatil ula wa naimil muqim, maanaam ñi am alal ñoom yóbbu nañu wépp, ndax ñoom bu ñuy julli ñuy julli, ñoom bu ñuy woor ñoom it ñuy woor, bu ñuy sarxe itam ñoom it ñuy sarxe, bu ñu gorelee jaam ñu def ko, lu ñu def rek ñu def ko. Waaw ñoom, waaw bu ñu gorelee jaam ñoom ñi am alal nun duñu am jaam buñ goreel, te ci jamono yooyu ba jaam di am fi ne nag jaam amatul wax dëgg Yàlla, yi ñuy tudde ay jaam nii du jaam ak tooñ la rek. Yonente bi ne leen ñoom ñi ñàkkoon ne leen xanaa duma leen jàngal loo xam ni su ngeen ko defee Jot leen ñoom ñi am alal la ñuy def ci lu baax lépp ci seen alal yi, ngeen jot leen ca ci ay tuyaaba ba ëppale leen sax. Waaw, maanaam ngeen jot leen raw ñi ci seen ginnaaw, te bu ngeen ko defee kenn dootu leen gënati. Xanaa ko def li ngeen def. Ñu ne ko ah kay, loolu kay bëgg nañ ko xam. Mu ne leen da ngeen di sàbbal Yàlla, di kàbbar, mooy subhanallah da ngeen koy wax, di wax allahu akbar, di wax alhamdulillah ci saa yoo jullee ba noppi 33, mooy fanweer yi ñuy def ak ñett rek. Subhanallah 33, walhamdulillah alhamdulillah 33, allahu akbar 33. Su ko defee nga mottalee téeméer bi laa ilaha illallah. Xadis bi nag laa ilaha illallah bi rotu ci yeneen xadis la rot. Nee na fuqaraaw yi itam ginnaaw bu delsiwaat nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñi am alal dégg nañ la ñu waxoon, ñoom it di ko def niñ koy defee. Yonente bi ne leen nag loolu moom mënuma ci dara, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Yàlla moom lu ko neex lay def, te xëy na moo dogal ñooñu mu jox leen alal ñu ciy def lu baax, mën a jëf itam yéen li ngeen di jëf ci lu baax. Waaye foofu liñ fi jànge rek mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wa subhanallah boo rek ak subhanallah alhamdulillah nga ci teg 33, bu ci ne 33, allahu akbar 33, teg ci mottalee téeméer bi laa ilaha illallah. Loolu root na ci xadis yu bare bare. Am na feneen foo xam ne yonent bi daa wax ne koo xam ni sàbbal na Yàlla saa yu jullee 33, mooy subhanallah 33, waxaat alhamdulillah 33, wax allahu akbar 33, loolu 99 la, nga mottalee ko nag laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yonente bi ne ku def loolu xufirat xataayaahu, sa bàkkaar yépp lañ ne dal di jégal, donte nag dafa toll ni duusi géej gi, géej gi li fa ne ci ay doqi ndox ak duus moom ni mu toll rek, lu toll bu say bàkkaar tolloon ne géej gi rek des na lu ko jégal. Loolu moo root ci xadis bi imam Muslim nat li moom it. Loolu daal bari na. Kon loolu moom sàbbaal yooyu ku ko man baax na. Ba tey itam Seydina Muaz ibn Jabal, yonente bi waxoon ne ko yonente bi waxoon na ko ne Muaz, boo ko mënee de saa yoo jullee bul bàyyi di wax ne allahumma a'inni ala dikrika wa shukrika wa xusni ibadatika. Waaw, loolu Seydina Muaz ibn Jabal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon na ko, muy xadisu Abu Dawud. Am na itam ñëw na ci beneen xadis itam bu Seydina Abu Umamata al-Bahili, mu wax ne yonente bi waxoon na ne képp ku jàng ayatul kursi yu ci ginnaaw julli, saa yu jullee ba noppi jàng ayatul kursi yu, allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum, neen lenn rek moo la teree dugg àjjana, xanaa ma muy dee. Maanaam boo dee foo dee rek da nga dugg àjjana, maanaam dee rek moo la tee dugg àjjana. Saa yoo defee, saa yoo jullee ba noppi rek nga jàng ayatul kursi yu ba mu jeex benn yoon, nee na loolu leer lenn rek moo lay tee dugg àjjana mooy dee. Saa yoo dee rek, saa yoo faatoo rek dugg àjjana. Loolu itam rot na ci xadis boo xam ni bu wër la, buñ mën a sukkandikoo la itam, mi ngi ci amalul yawmi wal layla. Yu mel noonu daal mooy yi nga xam ne moom moo rot ci sunna si yonent bi te ñëpp bokk. Bu dee nag gaa yu baax yeeg nit ñu baax ñi, kenn ku ne am nga sa ñaani bopp yoo xam ne dañ koy digle. Ñaan yi nag gis naa ne bari na lool, da ngay seet li nga ci man rek nga fexe ba saxal ko. Waaw, teewul nag xam naa soxna soosu moom su fekkoon mën naa jël wirdul maaxuus xaatam bi di ko jëfandikoo, moom bariwut te jëfewul la jàng itam, te moom suba ngoon rek lañ ko jàng. Nga xam ne moom boo da ngay fexe ba di ko def rek suba gi ak ngoon gi. Saa yu jullee na nga wax subhanallah yooyu rek, alhamdulillah wala ilaha illallah yooyu moo waxoon, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar ak laa ilaha illallah boobu noonu yem ci ak ayatul kursi yoo xanaa. Jërë ngeen jëf, ñu ñaan Yàlla boole nu nongul ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ki nga xam ne mooy laaj ndax jigéen ju am borom kër sañ naa jaayante Akub sëriñ. Kooku day man li ma ci jàpp mooy góor ak jigéen amuñu teqale ci wàllu dox jëm ca Yàlla ak wut ngërëmul Yàlla ak sàkkoo jegeñ jegeñ lu sunu borom tabaraka wa taala. Lenn rek moo ci am, mooy góor ak jigéen dañoo bokkul, dañoo bokkul. Sëriñ si nag buñ leen di topp di jaayanteeg ñoom ci yoonu Yàlla, mooy dañoo bëgg ñu dinu teete ak dinu teqantal ak dinu digal ak dinu tere li Yàlla digle ak li Yàlla bëgg ak li nga xam ne mooy maye ngërëmul Yàlla. Loolee nag jaayante gi nga xam ne mooy bunt bi, buñ seetloo ca ba lislaam di door, yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana ko def ak góor ñi, di ko def ak jigéen ñi, mooy ñëpp a jaayante ak moom. Waaye nag góor ni mu daa jaayante bokkul ak jigéen ni mu daa jaayante. Góor ñi ñoom dañ daa joxlante ak yonente bi ay loxo, mooy yonente bi leen di jox loxo, ñu jox ko loxo, ñu saafante ak moom. Waaye bu dee jigéen nag moom loolu dawu ci am. Soxna Aysa wax na ne jigéen ñi mësuñoo jox loxo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Da ko giñ sax ne wallahi ma masat yadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yada imraatin qattu. Waaw, loxoom daal mosula tegoo ak loxob jigéen moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku masaa ñëw dalay seedeloo li nga xam ne moom la sunu borom wax ci Alxuraan ne ko mu saxal lool leen ko. Buñ ko saxalee rek mu jàppe leen ay jullit, maanaam mu ne leen jaayante na ma ak yéen. Te mooy li sunu borom wax ne yaa ayyuha nabiyu ida jaaka almuminaatu yubayi'naka ala an laa yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yazniina wala yaqtulna awlaadahunna wala yaatiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala yacsiinaka fi macrufin fa baayihunna wastaghfir lahunna Allaha inna Allaha gafur rahim. Mooy bu ñu nangoo ne Yàlla kese mooy buur, bañ koo bokkaale dara, mooy taniku jël alal joo moomul, mooy taniku njaalo, mooy taniku rey seeni doom, mooy taniku itam wax lu amul, mooy taniku itam mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci lenn, ci njekk ak ci lu baax. Loola ba yonente bi suñ borom da ko digal mu jaayante ak ñoom, loolu lépp buñ ko nangoo. Yu soxna Aysa rek daa wax ne loolu yonente bi dañ ko daa wax, buñ ko nangoo nag mu jaayante ak ñoom. Kon jaayante moom góor dana ko def, jigéen dana ko def, waaye nag bokkuñu nuñ koy defee, ndax góor ak jigéen bokkuñu. Waaw, góor fa mën a àgg, jigéen mënu fa àgg. Jigéen bu doon jaayanteeb sëriñ ak sëriñ itam day aji sëriñ bi itam mu tànn ko bu wér a wér, comme ni ko comme loolu moom góor ak jigéen ak ñëpp a ci yem. Sëriñ moom yoon sëriñ bi daa wax ne waxtabiri rijaala qabla suxba wala tusaaxibu xumuran aw daa raxba. Bul fekk ku bëgg àdduna nga ànd ak moom, bul fekk koo xam ne xel ma dafa dese nga ànd ak moom, bul fekk sax koo xam ne dafa rëy bëgg a kawe ñëpp nga di ko jox sa bopp ngay ànd ak moom. Wa fa kullu man raayta yastaali al abid min al masaayixi fa daahu yaa murid. Kon jaayante nga xam ne moom mooy buntub aju ci sëriñ bi, loolu moom góor dana ko def, jigéen dana ko def, waaye nag góor ak jigéen ñu xam ne bokkuñu. Te jigéen rawatina bu dee bu am borom kër moom li baax mooy lépp lu muy def mu déggoo ca ak borom këram, borom këram ànd ca. Bu ci àndut nag la gën mooy mu bàyyi ko, waaw, ba keroog ñuy déggoo ci leneen. Waaw, ndax topp borom kër dafa bokk ci sarti ak xaq yi nga xam ne góor gi moo ko moom. Jaayante daanaka rek mooy buntub aju ci sëriñ bi. Ginnaaw bu jaayante wee la ci des mooy di jëfandikoo adkaar ak awraat ak xeeti tudd Yàlla yi nekk ci yoon wi, tàmbalee ko ci lu mel ne wirdul maaxuus ak xeeti xasida yi. Te yooyu nag kenn ku ne itam mën na ko jëfandikoo, muy góor muy jigéen. Waaw, bu ko dee ndigal yi nga xam ne moom la ñuy digle itam di ko digal muy ndigali suñu borom yi rek, yooyu itam sëriñ bi mën na ko jox góor, mën na ko jox jigéen. Waaye bu dee jigéen ju am borom kër, la gën mooy buy dem ci sëñ ba ànd ak borom këram, lu mu leen di digal ñoom ñaar mu diglandoo leen ko. Waaw, loolu daal laa ci seetlu. Waaye dox jëm ci Yàlla moom ànd ak sëriñ si defuñu ko lu may Ngir bëgg a dox rek jëm ci Yàlla ak ngir am ngërëmul Yàlla ak ngir jege Yàlla, ndax dañoo jàpp ne ñoom ñoonu gën a xam yoonu Yàlla, ñoonu gën a xereñe ni ñuy jëflanteeg sunu borom, ñoonu gën a xam sunu borom itam. Loolu moo tax ñuy ànd ak ñoom ngir ñu ñuy tegtal yoon wi. Loolu nag yaakaar naa góor mën na ko def, jigéen mën na ko def, waaye ci kaw sartum nag ñu bàyyi xel ne ñaari góor, ñaar ñooñu bokkuñu, góor ak jigéen bokkuñu. Waaw, jigéen dafa bari yoo xam ne lislaam da ko aaye góor ci moom, mooy wéet ak moom rawatina ak waru ko xool ak yu bare bari daal yoo xam ne xamoon nañ ko yaakaar naa. Loolu buñ ko sàmmee rek lu mën a nekk lay doon. Wallahu taala alam.